Plaisir de retrouver les très chers téléspectateurs de Albourakh Events TV. Bonsoir, bienvenue, quel plaisir. Nous sommes actuellement fi nga xam ne moom moo di stade bu Ngor. Li fi xew nag moom mooy match les influenceurs du Sénégal ak label bi nga xam ne moom moo di Subatel Music, ki ko jiitee di Matar Diop Subatel, mais artistes yi nekk ci Subatel Music, plus précisément di Sidi Diop, moom mooy am jongante ak les influenceurs du Sénégal. Influenceur boo bëgg a gis ci réew mi tey, boo ñëwee fii ci stade bu Ngor di nga ko fi fekk. Donc le match a démarré, ça fait un plus de 15 minutes ñu démarré match bi. Donc ci diggante Subatel Music ak li nga xam ne moom moo di les influenceurs du Sénégal, su ma juumul 1-0 la. Influenceurs du Sénégal ñoom ñoo am 1 ci terrain bi. Sidi Diop mi ngi fi, artistes yu bëri ñu ngi fi, mais aussi les influenceurs qui sont très connus au Sénégal, ñoom ñëpp tey ñi ngi fi nga xam ne moom moo di stade bu Ngor. Donc war a sekk ak moom waxtaan ci kanam tuuti. Vous le savez, le Golden Boy récemment la def li nga xam ne moom moo di spectacle grandiose fële ci Esplanade Grand Théâtre. Sénégalais yi wuyu si ko, mu am ay suspense, am ay surprise, am émotion. Sénégalais yi bég ci bu baax a baax ci Sidi Diop ni mu bégalee sénégalais yi ci spectacle boobu noonu. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi mu jógee Zénith de Paris, ñëw def li nga xam ne moom moo di raxas Zénith de Dakar. Donc li ci amoon yëpp ci ay surprise bu suy di génnee Salim mani lim Salim mani bu Sidi génnee, ma laaj ko kaa moo Waali, ma laaj ko Waali Waali.
Relaxé ginnaaw yi nga xam ne toppee nañ ko muy défaut de permis ak tamit ñenn ñi nga xam ne jot na leen fiir ci yoon bi.
Waaw, loolu nag billaay, comme yow ni nga ko waxee nii rek, man ñoo ci bokk yam, wallahi.
Kon amoo benn.
Non, awma ci benn, non, non, non.
Benn kii, amoo benn en fait lenn li nga xam ne dina am confiance ci yow ba nga xam ne Ndiaye Dollar demain bu taxawee juge bi dinañ ko relaxé.
Non, man affaire yi man ay rumeur laa ko jàppee. Ah, man ba tey man gëwuma ko.
Gëmoo ko te nga xam ne suba la war a taxaw.
Dégguma.
Te nga xam ne suba la war a taxaw.
Man maa la wax suba la war a taxaw.
Non, jot nañu information ko Ndiaye Dollar suba la war a taxaw.
Non, non, Mais foo leen jotee information yi, xanaa nekkul ci man. Man xaw ma, man ak yow ñoo ci bokk yam.
Yëgoo ko ne suba la war a taxaw?
Yëguma ko, non.
Suba la war a taxaw.
Ah, yëguma ko de.
Mais Ousmane, fan nañu jëmee après? Gëj nañ laa gis Ousmane def sortie, clip wala vidéo, lu mu ci mën di doon. Ousmane, lan la? Soit maanaam tey carrière bi moo jeex wala lan mooy problème bi?
Ñun ay xale lañ, amul lu ñuy yàqamte. Waaw, dara jeexagul, dañoo nekk ci liggéey rek. Ma nekk ci label moom ma sama bopp, sama producteur mooy xool naka la koy doxalee ba projet am dox. Man lu mu am mooy dem liggéey, toog jàpp sama ñàmbur. Bu ñu waree toj rek dañuy toj, te ragaluñ lool ndax ay xale ndaw lañ. Ah, lu ëpp important mooy foo taxaw ñu ne Ousmane Bongo ngi nii. Donc le reste amul sens quoi, ay xale ndaw lañ, suñu avenir mu ngi suñu kanam.
Mais du am benn enjeu ci sa carrière musicale aussi?
Enjeu.
Ngay gëj gis ni say fans di la gis ngay def show wala dara.
Mais man Mais man featuring ba mu mujjee def ak Bintu, waaw, même pas un mois mi ngi daw TikTok bi fépp, mi ngi daw, romb na million de vues.
gis yeneen artistes rek di génn saa
Donc te ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni incha Allah décembre bi dina génn si kàttanu Yàlla.
Kon mën nañ la xaar décembre.
Bien sûr. Waaw, ak yeneen.
Mais production yu Ousmane Bongo doon def, da doon def ay sorties, di organiser ay soirées. Gëj nañu gis Ousmane Sonko, Ousmane Bongo
loolu laa ko laaj.
Waaw, parce que
di def ay soirées wala di bégal ay fansam.
Parce que Sonko parce que Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
loolu retard
Kon comprendre nga, kon ni nga ko waxee rek, Ousmane Sonko gëj nañ ko gis muy def ay kii soirée, ay tànn bii rek événement.
Ousmane ba.
Yow mii ne Ousmane, waaw. Non, yow Ousmane Sonko nga njëkk a wax, da nga juum, da nga juum.
Ousmane Bongo la bëgg Waaw, yow la bëgg a wax.
Non, Ousmane Sonko nga njëkk a wax. Waaw, mais incha Allah décembre daal, décembre incha Allah lépp dina leer. Ñun daal ñu ngi sant, ay xale ndaw lañu, suñu borom bon Yàlla daal mooy maye, Yàlla mooy bind te yemalewul. Incha Allah, te ku ne xam ne luy xew suba kenn xamu ko, Yàlla rek moo xam. Donc dañ focus, gëm suñu bopp, xam nga lépp li ñu war def si aar bi rek ñu def ko. En tout cas daal ñu ngi sant, ndax tey gi fépp fu artistes yi mag yi di taxaw, ñun ñu ngi fay taxaw di jouer. Donc loolu rek sant Yàlla la.
Mais Ousmane, on revient un petit peu le cas de sa xarit Ndiaye Dollar. On voit ci réseaux sociaux yi ñu bëri di ko critiquer que ni dafa ñeme bët, te jël xaalis di ko woy maye di wëndeelu. Te ay exemple yu bëri gis naa ko jox ko ci réseaux sociaux yi, ku ci mel ni Mbaye wëndeelu mi ne woon ci Wally, te actuellement gisatuñu ko. Donc est-ce que jotul moom en tant que jeune alalam mu xam fu mu koy def te nëbbatu ci maye yi ak yenn yi nga xam ne dañ koy def, ñu bëri naan wonewu la? Loolu en tant que frère, yow tey jii boo ko ci doon conseillé en PV, la nga ko wax?
Ah, sa alal moom noo ko liggéeyee moom, wax dëgg fa Yàlla moom, ak noo ko mën a defee rek, sa alal la, yaa ko ñàkk. Donc du ma ñëw naan ko sa alal nii nga koy defee ak nii ak nii. Donc man sama alal man xam naa naka laa koy sàmmee.
Mais ni mu koy defee noonu ànd nga ci?
Ah, mais bon.
Bëgg mel ne ku koy wonewu.
Mais
ñu bëri naan xale jigéen dañ ko topp parce que dafa yor xaalis.
Mais bëgg-bëggam la.
Di voyager, di dem ci hôtel yi.
Mais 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 lan moo tax de voyager?
loolu dañ naan cat la et puis tout ça.
Aéroport bàyyi kenn moomu ko, avion yi bàyyi kenn moomu ko. Yow amal sa moyen rek nga dem.
Donc bëgg dem am na, mais dem fi nga xamante ni moo safe dem, looloo jafe. Te mi ngi dem, ni nga ko ñaanal Yàlla, lépp lu muy maye suñu borom fulalaal ko, ñu yéene ko jàmm, c'est tout.
Mais defanteem moom ak King Saliou ba ci seen kaw Wally, maa la gën a maye ay millions.
Non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, man moom du ma seetlu yooyu, barke alxuraan, man moom du ma seetlu ay defante ay yooyu. Waaw, mais maa ngi gis mi ngi toj King Saliou aussi, maa ngi koy gis mi ngi toj. Ay xale lañ, sénégalais lañ.
Mais moom cata ko mujjee dugg mu càng.
Kan?
Ndiaye.
Anamu?
Yow lañ koy laaj fu mu ne.
Ndiaye mi ngi ci loxo yoon.
Xamoo fu mu ne.
Léegi dama bëgg xam loxo yoon fan la ne boog, ñu dem xooli ko foofu boog.
Ah mais yow tamit xam nga fa mu nekk nag yow tamit.
Ah mais dama xam fu mu ne. Man dama xam mbaxane fu mu doone benn.
Yow xam nga, yow nga ne ñun ñoo ko yëgandoo, ñun ñoo ci bokk yam.
Waaw, mais parce que information bi yow bi nga may wax, man information boobu laay déglu ak feneen ak feneen ak feneen. Xam nga Sénégal moom dañoo bëgg ay critique ay kii. Est-ce que nekkul bad buzz wala buzz? Nañ tey si affaire yi de. Waaw.
Yow loolu nga jàpp.
Waaw, tey leen. Waaw.
Ngay wax li wóor te xam nga bu baax a baax.
Ma ni Mani la.
Ndiaye Dollar mu ngi ci loxoy yoon.
Bu nekkoon ci loxoy yoon ay presse de très.
Waa léegi man Léegi Ndiaye Dollar la def?
Ay presse. Infraction la def.
Ban infraction?
Da doon dawal te amul permis.
Doon dawal.
Deful permis ba pare.
Fan? Fan?
Am ñu mbëkk.
Fan?
Ci VDN bi lañ wax, xaw ma ci kii bi.
Loolu da nga ko yëg?
Gis naa ko.
Mais man gisuma ko.
Gisoo ko yow?
Mais jot nga information bi, Ousmane, te suba.
Waaw, information bi comme yow ni nga si jotee nii. Saa waay ni mu ko expliqué nii.
Mais suba la ñuy àtte, waaw,
Man noonu la, non, waxuma la suba lañ koy àtte de. Sa waay dafa am leneen lu ñu doon wax li nga xamante ne du nekkul suba, ndax ba ñu àndee Paris dafa nekkoon ci hôtel yi, dafa def ay affaires yoo xamante ne nii mooy loolu, te am na lu mu fàtte woon, moo laa xam ne suba pour mu jël si ko.
Moom mi ah. Moom nu mu tudd moom kooku noonu?
Mi ngi nii taxaw. Ah non, déformation ñu tëj ma. Laa ilaha illallah.
Te kooku site bu mag la yor wala Site bu ay Loo ko dugal.
Bu maas. Laa ilaha illallah.